Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu toog ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey nag ñoo bëgg a wax tuuti rek lu jëm ci réew mi, wala sax lu jëm ci kooki ñuy wax Farba Ngom, ni ay mbiram tëddee. Xam nga ne doomu aadama ci boppam, ñu ëpp ci doomu aadama yi, Yàlla dafa am lum leen moo ñaaleel, te loolu mooy bañ ak tooñ. Bañ ak tooñ nag, loolu di fi jóg démb ak tey ak suba ak gannaaw ëllëg, ndax ñaam tuuti ak mbaax, loolu saa yu nekk dañ ci am yëg-yëg. Ginnaaw ñun ñëpp nag ñoo bokk réew mi, ku ne sañ na ci wax xalaatam, wala sax ku ne sañ na ci waxe xam-xamam, comme niñ koy defee démb ak saa yu nekk buñ yëgee ne war nañ cee sànni suñ kàddu. Xam ngeen ne dëgg ci boppam Yàlla moo ko moom, ndax inil xukmu illa lillah. Kàttan ci boppam Yàlla rek a ko am, doole ci boppam Yàlla rek a ko moom. Léeg-léeg nag mën na ko dénk aw nit ci yenn jamono, ba yàgg mu nocc ko ci yenn jamono jox ko ñeneen. Bu koy nocc nag dul nga yëg, doo ko tàggu. Kon jaadu na jamono bi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala dénk na la ngay kilifa wala dénk na la doole, nga bàyyi Borom bi subhaanahu wa taala xel, xam ne lii dénkaane la xam ne danga ko war a sàmm. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala di wax ci misaal ci Alxuraan ci Daawud, ne ko: inna jacalnaaka xalifatan fil ard, yaa Daawud, inna jacalnaaka xalifatan fil ard faxkum bayna annaasi bil xaq. Loolu Borom bi subhaanahu wa taala wax Daawud, yonentu Yàlla Daawud de xam na ko, waaye nag da koy fàttali, di ko ñaax bañ mu teg ci tànkam, ndax bakkan a ngi fi, seytaane mi ngi fi, te ku jàdd yoon rek bakkan ak seytaane, sa bakkan ak seytaane moo lay jàdd loo yoon. Moo tax mu ne ko: wala tattabi'il hawa, bul topp sa bakkan, fa yudillaka an sabilillah, kon nga wàcc yoonu Yàlla wi, te mooy nga wàcc dëgg. Inna alladina yadilluuna an sabilillah, képp koo xam ne topp na bakkanam wala topp seytaane ba wàcc yoonu Yàlla bi, lahum azabun shadidun, ko kay day mbugal mu taratar dana ko jot ci fàtte dëgg dëggi Borom bi subhaanahu wa taala bi ma nasu yawmal xisaab. Kon atte ci boppam Yàlla moo ko moom, dëgg Yàlla moo ko moom. Atte dëgg nag wala boog justice ak fayu bokkuñu. Justice ak fayu bokkuñu, dañoo sore lool. Waxtu woo xamee ne sa xol fayu mi ngi ci, dootoo àtte dëgg, ndax boobaa sa bakkan dangay topp. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Te nguur balaa dëgër dafa war a taxaw ci maandu, dafa war a taxaw ci maandu, te dafa war a taxaw ci àtte dëgg. Àtte dëgg nag lu jafe la, wala taxaw ci maandu te lu jafe la, ndax sa noon bi nga gën a bañ sax, wala sa noon bala daan xeex démb, boo bëggee àtte ci moom dëgg, xeex boobu, xeex bam la daan xeex démb wala bañal gim la bañal, boo ca xalaatee tarfatu ayn rek, sa bakkan day dugg.
Te boobaa dootoo àtte, fayu ngay def. Te dëgg kat moo taxoon Borom subhaanahu wa taala wàcce yonentam yi, moo taxoon ne mu wàcce téereem yi, moo tax mu wax ne: wa anzalna maahumul kitaaba wal mizaan li yaquuma annaas bil qist. Kon dëgg gi ak téere yi ci maandute la ko Borom bi subhaanahu wa taala wàcce. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Te li nga xam ne mooy tuumaal nit yomb na lool, tuumaal as gor yomb na lool, te mel na ne jamono ji woyofal nañ ko woyofal goo xam ne nit ñi duñ ci bàyyi xel, waaye dafa bokk ci bàkkaar yu rëy a rëy tuumaal doomu aadama te doo indi firnde ca lañ koy tuumaal, wala da nga dégg nit ñi di ko tuumaal rek nga topp ci di ko wax. Te tuumaal ab jullit ci deram, wala tuumaal ko ci alalam, wala tuumaal ko ci ngorom, bàkkaar bu rëy la, te Yàlla du ci xaare yowmal xiyaama, fii la la koy faye. Te ki nga xam ne moom mooy tuumaale, ci cosaanal atte dañuy wax ne al bayyinatu ala al mudda'i wal yamin ala man ankar. Ki nga xam ne mooy tuumaal doomu aadama bi, moom moo war a indi ay firnde, ndax man faqada dalil dalla sabil. Bu mënta indi ay firnde rek, kon kooku day set. Loolu la tubaab di wax présomption d'innocence. Te mel na ni attekat yi atte nañ ko, wala bokk càmmar dañ ay mbiram ba dogal ñu bàyyi ko. Attekat bi nga xam ne moo yoroon dossier am, ginnaaw bàyyi na ko nag, wax dëgg Yàlla, ñu wëlbati ko di ko toppaat ngir téye ko, loola bu boobaa ak tooñ da ciy am. Te ki nga xam ne yaakaar na ne daa yor doole bay jaay doole ci aw askanam, ki nga xam ne dafa yor doole ba yaakaar ne kum bëgg a téye téye la, wala bokk kum bëgg a denc ci kaso bi denc la, dooleem jooju mu yor na fàttali ko ne am na keneen ku ko ëpp doole, koo xam ne mi ngi fi, gëmmut te nelawut, te mi ngi koy bàyyi xel. Te loolee mu yaakaar ba jàpp ne moo ne ci loxoom, moo ko ko jox. Te ak tooñ Yàlla du ci far kenn. Doole joo mën a am ak num toll, boo dee tooñ dootoo ñàkk nga ndimbal, ñàkk nga it cofeelu doomu aadama yi, ndax doomu aadama lim bëgg mooy kiy dox ci dëgg, lim bañ mooy ñuy bundu xatal nit ak di ko sonal te tegu ko fenn. Wax dëgg Yàlla, nañ ko bàyyi ginnaaw àttekat yi bàyyi nañ ko, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk suñu justice, ngalawaay nañ ko bàyyi. Koo téye ay weer di càmbar lum def te amu ci benn firnde, wax dëgg Yàlla, ba àttekat yi bàyyi ko, nga wëlbati ko bëgg koo téyewaat, loolu ak tooñ lay jur. Te az-zulmu zulumaat yawmal xiyaama, loolu la Borom bi subhaanahu wa taala wax. Mel na nag kilifa gi nga xam ne moom lañ dénk réew mi, bari na ci lu muy sëgg lool, bari na lu muy noppi lool, waaye nag war naa jël misaal ci Omar ibn al-Xattaab mi nga xam ne dafa waxoon ne: ayuma aamilun lii zalama ahadan fa balagani mazlamata falam ugayyirha fa ana zalamtu. Maanaam képp ko xam ne man maa ko fal, man Omar ibn al-Xattaab, kooko tooñ kenn, tooñ goo gi ñu wax ma ko, wala boog ma dem ba xam ko te soppiwuma ko, maanaam te folliwuma ko, kon kooko tooñul, man mii maa tooñ. Kon kilifa gi loolu na ci bàyyi xel bu baax, te xam ne li ko Borom bi subhaanahu wa taala dénk ci lam koy doxale mooy équité, maanaam benn parparloo bañ a am ci citoyen yi ak ku mën a doon, nga dox wéyal ci ñoom dëgg. Ku am dëgg nga jox ko ko, ku tooñ ak lum la jege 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 bu ko ci far. Lii daal laa amoon lu may wax. Wax dëgg Yàlla, am naa ci naqar lool ci téye giñ ko téye, te mel na ne teguñu ko fenn.
Sénégal nag mel na ni ñëpp ay lëg lañ, kenn du fi jaay gudd nopp. Lu waay nas rek xam nañ ko, lu waay la it xam nañ ko, ndax ñëpp boroom xel lañ. Kon ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala ñu dellusiwaat xel yi te xam ne dëgg rek mooy dëgg, dëgg rek moo am njariñ, mooy sax tey, mooy sax ëllëg. Te doole ju la mën a Yàlla, doole ju la Yàlla dénk tey te doxoo ca, te doxaloo ca dëgg, bu ëllëgee danga ko rëccu.